Sénégal yi, salaamaaleykum mbokk seen info 8 TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, leen wax ne nag tey jii ñoo ngi ci Médine di seet si ki nga xamante ne que mooy ndaanaan kulli fadilin. Sénégalais yëpp bëgg ko, ñu gisoon ko mu làq lool nag, ñu gis ko dégg mu yëngu lool nag, sénégalais yi namm ko, ñu seet si woon ko biir këram di xool si lan la nekk. Lamine Sia, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, maman. Seen site nu mu tuddati sax?
Seen Info 8 TV.
Seen Info 8 TV. Ah, macha Allah, tur bi dafa gudd, maman. Waaw, macha Allah, di ñaanaat Yàlla rek, comme d'habitude ñu koy waxee, Yàlla may leen ci lu wes seen jot. Parce que nit ku nekk booy liggéey rek da nga ciy ñaan Yàlla avancement. Yal na Yàlla dimbali leen.
Amin amin. Sénégalais yi namm nañ la lool, Lamine. Gën nañ la dégg, gën nañ dégg Lamine ci ñu yëngu. Lan moo waral loolu, làqatu bi nga làqatu si biir kër yi, làqatu bi nga làqatu dem tëdd Dakar, Mbour wanatu la gis? Pour la loolu, Lamine, da ngay génn na yëngal sénégalais yi, sa fans yi namm nañ la lool.
Non, pourtant maa ngi diggante Mbour Dakar, nëbbatuwuma, nëbbatuwuma, nëbbatuwoon nañ ay jamono. Xam nga mbir moom da nga koy rënk ba mu ñor rek nga génnee. Ci loolu lañ nekk, voilà.
Waaw, man si bi may jëkk, question bi may jëkkee mooy que sa diggante ak Papa Thione. Ñu ngi dégg si jamono yee yaa ngi ànd ak Papa Thione, ngeen di liggéey normal, mais dama dégg ni Papa Thione ak Lamine dañu nekk ci xeex, dañu nekk ci kito boo xamante ne que bu doy waar la.
Ay man taaw, man waaru naa ci Yàlla, dégguma nga ne.
Da jamono yee dama dégg ni yaa ngi liggéey ak Papa Thione, yéen a ngi ànd, mais si jamono yi maa ngi déggaat ni da nga nekk ci papa, yéen Papa Thione da ngeen nekk ci benn kito bu doy waar.
Kito maanaam Thione amuñu problème di ma ak moom.
Dégg naa seen problème.
Ah, ku wax lool?
Ah, ñu dañuy dégg rek, ñun xam nga journaliste la, suñu liggéey rek la ñuy def, dañuy dégg rek.
Ah, man de maa ngi bëgg a waaru ci Yàlla. Man tey maa ba ñu dugal Thione Seck, sama papa la, sama baay la. Thione amuñu problème, amuñu jafe-jafe. Ku la wax loolu daal ñu ngi sos. Man nag jéggal naa ñëpp, na ma ñëpp jéggal. Képp ku wax ci man safaan bi te amul daal, maa ngi lay jéggal te Yàlla tax, ci barki sama barke turandoo nag, barke yonent Yàlla Muhammad, waaw.
Ah, sa diggante Papa Thione dégg naa ci loolu, dégg naa ci sax dem nga ba këram di koy seet pour bëgg a ànd ak moom liggéey, mun la talaguma la, sama borom lay tal, sama doom lay jàllale pour mu jàll, dama nga toog ba ma tal la.
Non, loolu amul. Dëgg fa Yàlla, loolu amul, loolu amul de. Dëgg dëgg fa Yàlla, loolu amul. Ku leen ko wax it dafay sos, parce que benn man du ma nekkul ne fu nekk lay toog di wax. Man ñi ma war a waxal lay waxal, ñi ma képp ko xam ne waruma waxtaan ak yow, du ma waxtaan ak yow. Loolu amut ak fu ngeen ko déggee, parce que mën na ma dugal man mais daal de toute façon amut. Borom mi ko wax nag maa ngi koy jégal te Yàlla tax.
Waaw, ñun daal dañoo dégg rek dikk di laaj ndax leerlu sénégalais yi ñu mën a xam fan nga féetee Papa Thione. Ñu ngi dégg yéen a ngi yaa ngi préparé benn single, léegi fa si toll?
Non, single boobu génn na.
Waaw, loolu sénégalais yi dañ laa nam instant bi, dañoo bëgg nga génn yëngu, ñu xam ci la nga nekk.
Waaw, bientôt incha Allah, bientôt incha Allah. Yàggatul dara.
Voilà, beneen bi ma lay laaj mooy Lamine Sia dafay bàggante diggante Mbour ak Dakar, te lu si bëri Dakar la koy def. Fi nga xamante ne que moo di Mbour, daanaka fi nga dëkk. Lu tax Mbour doo fi toog ba si jàgg nga kii fi benn programme soirée wala?
Waaw, xam nga lépp aar moom du kenn koy def te du ñaar, te poos a koy def it nag, comprendre nga, poos a koy def. Spectacle, musiciens yi rek leen di fay, local bi da nga koy fay, sono da nga koy fay, te aw ma doole boobu, c'est comprendre nga. Peut-être nag mën na am, incha Allahu rabbi, ñoo ngi ci projet pour def ko, ndax rien n'est trop tard, voilà, dara weesu.
Amagoo doole boobu. Dañoo gisoon ne Lamine, man dama déggoon tooloo ay jamono yoo xamante ne que maa ngi dégg ñu ne Lamine Sarr nee na bàyyi na woy, woyatul. C'est que dafa am ci lu mu nekkoon wala da doon préparé wala dafa bàyyi woy définitivement? Parce que sénégalais gën nañ ko dégg bu baax sax.
Man mosuma bàyyi way. Bon, en fait, parce que booy way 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 naa ba am benn moment am ci difficulté, mais foog may reculer dem liggéeyewaat, parce que nit ki boo foo mënti nekk, foog nga lekk, foog nga naan, foog nga am yére bu baax. Am déet, gisoo ku la ko jox, gisoo ku la ko may. Maa ngi sama métier, mu dem dóori waar pour mën a faj samay soxla. C'est Man mécanicien la.
Si métier am lan nga doon yëngu? Ah, maa woy bi am nga métier mécanicien. Voilà, ñu xam si loolu. Léegi yow dañ lay laaj li nga xamante ne que moom nga wax rek, Da ngay demaat dóori waat waar bi nga dellusi waatee si woy bi nii si waar bi, lan nga nu indil?
Waa ine def nañu ay morceaux yu bees, bientôt di ngeen ko dégg incha Allah. Pareegut nag, waaw, ci lañ ne.
Waa léegi nag ñamal ñu si tuuti ñu xam lan.
Pareegut, morceaux yi pareegut. Donc waaw, mën naa leen ci ñamal, mën naa leen ci ñamal. Voilà, bul fàtte démb, xeeb tey, yàkkamti suba, wërsëgu déwén mënoo ko lekk ren. Boobu ci sama morceau bi la. Bu ma la nee bëgg naa la, nga war maa gëm yow. Su ma la nee fonk naa la, nga war maa gëm. Alal ji may def ci yow bañ nga ñee sa moroom. Ma lay woowe chéri boy, nga may woowe cher bi. Ma lay woowe chéri boy, nga may woowe cher bi. Sama morom mu góor ni man nga koy jëndal sañse muy ree. Bu ma la nee bëgg naa la, nga war maa gëm. Su ma la nee fonk naa la, nga war maa gëm yow. Alal ji may def ci yow bañ nga ñee sa moroom.
Waaw, dañuy gis ne Lamine, gis ngeen lim leen indi loolu. Sénégalais yi nañu préparé kon xam ne Lamine mi ngi si yoon bi di ñëw, ndaanaan kulli fadalin dellu ci waaram. Léegi Lamine, dañu gis yow sa woy lu si bari mbëggeel ngay way, ndax lu nekk na loo dund la wala?
Non, c'est-à-dire nekkul ay yëpp mbëggeel laay way, mais comme wax naa ko ci sama benn émission, lépp mbëggeel mooy li fi nekk. Mbëggeel mooy li fi nekk, mais man samay morceau mbëggeel dafay am ay thèmes. Dinaa way ci jëmale ci góor naa ci côté mbëggeel, dinaa way jëmale ko ci jigéen ci côté mbëggeel. Waaw, te mbëggeel daal mooy li fi nekk. Question bi laaj nañ ma ko ci émission bi ma def tout récemment. Waaw, mbëggeel mooy li fi nekk rek de toute façon.
Waaw, mooy li fi nekk, li nga xamante ne que moom la Sénégalais yi bëgg. Mbëggeel mooy li nga xamante ne que moom la ñëpp di dund daal. Ni ngay gis ni Lamine Sagna ñëw di ko woy nag, mu woy bu neex, macha Allah. Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax nag, di la wax ne nag ñu ngi lay siyaare sa sëriñ Bass, taalibe Baye Niass. Dina taalibe Baye Niass nga dégg naa tamit ci kar nga gën a mën ko woy.
Ah, ku la wax loolu?
Loolu dégg naa ko.
Waaw, man de Cheikh Ibrahima lay nooyee. Loolu mu dëgg la. Xam nga dañuy zikkarantu rek, parce que maanaam loo bëgg rek takkook moom am déet. Dañ bëgg bàyyi ba takkook Cheikh Ibrahim, ci lañ daal, ci lañ ne.
Lamine, léegi liñ lay wax rek mooy que fi nga xamante ni moom nga nekk di Mbuur nag, bëgg nañ nga yëngu fi bu baax ba waa Mbuur xam ne yëngu nga fi, waaye li si ëpp nag moom Dakar ngay yëngoo. Waa Mbuur war nga ñëwaat gëstuwaat leen bu baax, yëngu fi ba ñu yëg la.
Dañuy wax rek ci ngóoma Dakar de, man gëj naa joué. Sama spectacle bi ma mujjee def, Mbuur laa ko defee, am déet, Mbuur laa ko defee, Escale. Boobu dama doon pare moom jóg bu fekk avant bu fekkoon corona bi empêché wuñu, mu fa jógee damay joué Dakar, Thiès, Kaolack, Gambie, Mauritanie, Casamance. Mais xëy na Yàlla ni la ko bëggee, xëy na am lii ñëw moo dàq, incha Allah.
Waaw, luy ñëw mooy dàq. Tey ji ñu seet ci woon Lamine Niang, nga xamante ne que Sénégalais yëpp bëgg nañ ko, di gëj koo dégg lool, di waxtaan ak ñu woon tey, di waxtaan ak moom ci seen Info 8 TV. Dañuy faral di wax nag bu leen fàtte di abonné ci sunu seen Info 8 TV, di ci yaakaarloo Soxna Abi. Maa ngi leen di nuyu bu baax nag, di kontaane ci Lamine Signor bu baax, di ko wax ne Lamine, kontaan nañ ci ni nga xamante ne noonu lañ la fekkee nga toog nii ci sa kër, macha Allah, lépp jàmm. Lamine, ban kii ban woy nga sentir que ci sa woy ni bii way dugg na la lool te nekk na loo xamante ni noonu nga bëgg ci sa xol?
Mooy booy ma woyee sama yaay. Yàgg naa jéem di ñaan tereel yaay, tereel baay. Yàlla may na ma loolu, sant war na ma Yàlla. Yaay dana ma xool jooy, mayit ma jooy, ma xam ne maa war a def ama, waaye lépp lu jot yomb, lu nekk ak bésam, lu nekk ak waxtoom, ndax àdduna ndoxum joor la, taataa ngis lay mujjee. Bul doon yaafus toog naan Yàlla jéemal mu mënal la Yàlla, Yàlla bay sa tool. Bu la Yàlla may la doole, may la xam-xam, dafa ne la jéem la fekk la ci. Toog naan Yàlla wóorut. Ki la daan mënal ba nga mënul, nga la bàyyi ko xel. Ginnaaw mën nga nag, mënatul, de ko mënal, waaw.
Lamine, li mu woyal yaayam, macha Allah, neex na ci xol ñëpp, suñu xol yi neex na ci, ndax kenn ku nekk amul ku du sa yaay. Ma ci nuyu nag sama yaay booy, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam. Waaw Lamine, léegi nag li ñuy ñëw ak yow mooy que dañu dégg ne Lamine, ñi artistes yi nga xamante ne que ku ci demee ne Pape Diouf, ku ci demee ni Wally Seck, ku ci demee ni Aline Mbaye Nder, da ngeen a nekk ci coowaloo bu metti, muy lan? Concurrence. Kenn ku nekk yaa ngi yóotu sa moroom ni kii kat du ma gën a def lii. Déjà dañ man damay dégg ne que yow ak Wally Seck defu leen nen, parce que da nga bëgg a jël place Wally ci Papa Thione.
Foo dégg loolu?
Loolu dégg naa ko.
Ndax mais kenn moo la ko wax?
Dégg naa ne da yow Wally Seck, yéen ñaar si kito bu metti ngeen nekk, da nga bëgg a jël place am si Papa Thione.
Ah, dama bëgg jël place am ci Papa Thione? Man?
Waaw.
Subhanallah, mais loolu mënul nekk. Gis nga, nit yi booy wax xalaatal. Thione mi ma présenté Wally biir këram. Man du ma toog sax xalaat Wally. Barki Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif, du ma toog sax xalaat Pape Diouf. Billaahi wallahi tallaahi, dama bëgg a yëpp Thione Seck. Li Wally am, Thione Seck may ko ko, Yàllaa ko may. Ba may mën a ba may ñëw di jël place am ci Papa Thione, ban cër la am ci Thione Seck? Man mën naa am cër ci Thione bu Wally amut? Mënul nekk. Te mu jur ko ci géñoom. C'est des conneries, nañ bàyyi wax yooyu. Ñooñu aw ma ak ñoom benn jafe-jafe, man aw ma kenn xaar ma Yàlla.
Si jamono yi nga toll nii, amoo Wally benn problème, amoo Wally benn jafe-jafe. Ah, dégg naa loolu de. Nee naa nga fi ñu toll nii moom, Wally soupçonné na la si cas boobu bu baax a baax, ndax Thione da lay xëcc si boppam pour ngeen ànd liggéey, te loolu Wally nekkul lu mu ne.
Lu ko neex.
Waaw.
Wally day laaw la ca gàcce ngalaama moom, defalu ma dara nag, mayu ma dërëm, mais fi mu teg Yàllaa ko fa teg. Doomu aadama nañ bàyyi soxor. Wally mi ngi ci yoonam ba li mu bëgg atteindre, yal na ko ko Yàlla may. Man li ma bëgg, yal na ma ko Yàlla may. Li keneen bëgg, yal na ko ko Yàlla may. Te ku ci nekkit mu jig la. Wally sax du toog ba xalaat Lamine Signane, Lamine Signane itam du toog ba xalaat Wally Seck. Nañ ba loolu, nañ bañ di jaxase les artistes, nañ bàyyi di jaxase artistes yi, di créer ay wax. Comprendre nga? Man du ma wax benn affaire pour bëgg a buzz, du ma ko def. Ñëw wax benn toj-toj pour di bëgg am benn tur, du tax du ma ko def. Yàgg na may proposé loolu, du ma ko def. Man problème laa am ak bay bay.
Sénégalais yi ja voilà.
Place ban laa war a mën a laa bëgg a jël ci Thione Seck? Man ban cër laa mën a am ci Thione bu Wally Seck amul, te Thione jur Wally? Mais loolu mënul nekk. Nañ bàyyi loolu. Man Thione du ma toog ba xalaat ko ak lu ma lépp moo tax ma dugg ci way nag, du ma toog ba di ko bàyyi xel. Wally waxi noppi, ñoom it waxi noppi, mais mënuma am cër ci Thione Seck bu Wally Seck amul, parce que Wally, Thione mooy papay Wally. Nañ ba loolu, nañ ba loolu dafay indi jaxase ay nit, yàq baaxut. C'est des conneries. Loolu nañ ko taxañ teg ko nële. Ku ci nekk, nit ki boo ko jiituwul rek doo xam nooy doxe. Am déet? Wally fi mu nekk Yàlla ko fa teg, fi mu nekk Yàlla ko fa teg, Yàlla na ko Yàlla fal cat. Nañ bàyyi doomu jàmbur, nañ bàyyi doomu jàmbur mu dem liggéey liggéeyam. Nañ bàyyi may doomu jàmbur laa, nañ ma baax ma liggéey sama liggéey.
Dem liggéey sa liggéey.
Pape Diouf it doomu jàmbur, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Mais ce qui est l'essentiel, nañ bëggante ñun doomu aadama yi, soppante, yéenante jàmm, te ku ci nekk rek ñoo xam ne li nga am Yàlla moo la ko may. Nañ ba loolu baaxut.
Waa, dégg ngeen sénégalais li nga xamante ni moom la Lamine Signane wax. Nee na moom digganteem ak Papa Thione ak Wally Seck dara nekkatu fa. Xam na nag am na lu fa nekkoon, mais nee na dara nekkatu fa. Man loolu laa dégg ni am na lu fa nekkoon. Dara nekku fa.
Nekkatu fa. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Andi micro bi. Dama ne la man ak subhanallah amuñu ban problème lañ am, mais amuñu problème. Loolu c'est des ay wax la rek, wala sit wala kat ban sit wala am ñu koy wax itam bëgg bëgg buzz wala man mënuma comprendre. Thione Seck sama papa la, sama maître la ci way. Lu ma xam ci way, lu ma demee bay way, grâce à lui. Yal na ko Yàlla teral, may ko lu weesu njortam. Thione ngàcce ngalaama moom, li mu am tey da koo mérito. Thione mérito na plus que ça. Wally Seck niveau bi mu am, Thione Seck mérito na lu ëpp loolu. Waaye nag ku ñëpp tufli nga tooy. Wally Yàllaa ko tufli ne ko tooyal xepp. Thione li ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mooy lan? Doomam dépassé fi mu nekk ak niveau bi mu am ni. Amuñu benn jafe-jafe man ak papa Thione. Wally Seck suma frère la, suma boy la, amuñu benn problème wax dëgg Yàlla. C'est des Wax yooyu nag nañ ko gas suul, tel ko suul balaa ñu koy dégg, foog ne man mii kat, man kat wax dëgg Yàlla, yaay booy man lu waaye am yéene naa la ko te doy loolu li ma Yàlla jox. Maa ngi ñaan ci màggu Yàlla daal, lii moom nañ ko gas suul. Amul fen, amul ku la ko waxit nag ne ko waxoo dëgg. Dégg nga wax ji baax, amu maa ngi ñoom benn jafe-jafe.
Dégg naa li nga wax.
Aussi.
Waaw, léegi nag maa ngi ñëw ci ki nga xamante ne que moo di Pape Diouf. Dégg naa ni Pape Diouf sa xarit la, sa xarit la woon. Dégg naa ni léegi nag nekkatul sa xarit, séparé su yàgg ngeen, yàgg woon ngeen, mais léegi gëj a ngeen a gisee lool. Léegi ma bëgg a xam sa diggante Pape Diouf lan moo fa nekk.
Man li ma jaaxal mooy fan ngeen dem jékki-jékki taxañ taxañ seen wax def ko ci pot ñu indil ma. Man mënuma comprendre. Pape Diouf sama xarit la woon maanaam, wala fi mu toll nii yow li ngay wax xanaa bindoo ko, da ngay xalaat di wax rek wala lan la? Man amul benn artiste Sénégal boo xam ne Lamine am naa ak yow problème, amul. Ki ngay gisal toujours sax ngeen di ngay amal jafe-jafe, ki ngay gis chaque jour am déet ngay amal problème.
Artistes yi su bëri da ngay gis ne des fois da ngay sa moroomu artiste du ngeen di soupçonnante daal. Doo bëgg sa moroomu artiste raw la, sa artiste jiitu la wala mu ëppale la ay fans. Loolu dañ koy gis ci artistes yu bari. Ndax Lamine Signa moom si loolu lu muy dund la?
Déedéet, man damay fàtte ne sax waykat laa. Barki Cheikhou Tidiane, damay fàtte ne sax man waykat laa. Gis nga nit, lépp Yàlla la. Ku sa biddiw tàkk kenn mënu laa fay. Destin doo ko romb. Souvent ba ci dem na lii sax mënuma ko bañ quoi, parce que ba ci làmb ji sax da ngay gis ñu ne la diw nii, diw nii, diw nii, diw nii. Loolu nañ ba loolu quoi. Ñun ay porte de voix lañ. Yàlla moo ñu gis nga dafa am ay prophètes yoo xam ne tey ay message yoo xam ne Yàlla defu ko ci làmmiñu prophètes yi, ci làmmiñu woykat yi la ko def, ñoo ko war a propager. Kon donc ñun bu ñu Yàlla tegee ci maqaam boobu, waaye ñu xool bu baax fu ñu teg suñu tànk te bañ di dégloo nag. Loolu moom amul, parce que xam nga déjà la preuve mooy tey yaa ngi ñëw di wax Pape Diouf, Wally Seck, Thione Seck, nangam nangam. Xam ne sax maa ngi ñooñu gëj ma leen gëj a gis sax. Pape Diouf gëj naa ko gis yàgg na, Wally Seck gëj naa ko gis yàgg na, Thione sax laa mujjee gis. Donc yooyu nañ ko bàyyi te moytu ko, moytu jaxase ay nit. Dafay indi, day indi réeroo ci xol, indi zulmaniya, te yal nañ ci Yàlla musal. Bu laal pour nga dégg dëgg daal, ki ngay gis daal ngay am ak ngay amal problème.
Yow fi mu toll nii Thione ngay gis, moom ngay roy, moom ngay àndal di liggéey daal. Comme daal Thione nga gis, moom ngay amal problème. Yenn saa yi ngeen laalante, yenn saa yi tamit ngeen àndaat.
Soxna si, Thione Seck ànduñu di liggéey, nekkuma ci orchestre am.
Yenn saa yi mu woo la ngeen.
Dëgg déet, nekkuma ci orchestre am, ànduma ak moom di liggéey. Comprendre nga? Thione projet la am boo ma ñëw participer comme sama moromu artiste ni ñu ko defee. Soo jeexee jeex na, ok.
Ok, d'accord, dégg nañ la Lamine Signa wax bu baax digganteem ak Thione, dara nekk fa, jàmm rek ma fa am, dañuy ànd di liggéey. Macha Allah, mi ngi ñaanal ki nga xamante ne que mooy doomu Thione, Wally, mu àgg sa kaw ba ñëpp di ko yëg. Léegi nag dañ lay laaj fi nga xamante ne que yow mooy fi ngay dalloo, fi nga xamante fi nga juddoo, fi nga yaroo.
Maa ngi juddoo Dakar, yaroo Mbour. Grand Yoff laa juddoo, mais Mbour fii laa yaroo, waaw.
Sa ay parents nga nekkal wala sa soxna nga nekkal wala Lamine Signa célibataire la?
Célibataire la, divorcé naa ak sama soxna.
Ani soxna si?
Dañu divorcé nañ.
Léegi yow pare nga pour amaat soxna wala?
Incha Allah, bëgg naa ko.
Si yenn temps, yenn jamono?
Heure bu ko Yàlla indee rek.
Waaw, lan moo waral artistes yi yu si bari di divorcé? Lan moo waral loolu? Seen temps moo leen ko dul may wala dañuy dem ba nga xamante ne que dañu dul am temps bi daal ñu divorcé wala lan la?
Déet, man ngay laaj, mais bu na artistes yi.
Waaw.
Foyer Yàlla koy takk, moo koy tas.
Ok, dégg nañ di Lamine Signa léegi célibataire la. Fi nga xamante ni que fi la juddoo nag mooy Mbour, Dakar la yaroo. Waa, fa nga yaroo?
Dakar laa juddoo, yaroo Mbuur.
Waaw, baax na, yal na la Yàlla may li gën ci yow artiste. Léegi nag xam naa ne Lamine dañ lay nuyu bu baax nag, di kontaan si yow niñ la fekkee nii, di la jox nga tàggatoo rek.
Waaw, man de li may tàggatoo mooy balaa doomu aadama balaa ngay wax, bàyyi la xel li ngay wax bu baax, parce que fexe ba ay nit dëngoo, bàkkaar gënu koo rëy. Njort gu ñaaw ak njort gu ñaw dafa ute.
Fexe ba nit ki di ñaaw njort ci moromam, bàkkar gënu koo rëy. Dañ fexe lu boole xolu doomu aadama yi, lu boole xolu jullit ñi, lu boole xol yi ñun woykat yi, ñu doon benn yeneen te jàmm. Xam nga lii nga wax ni sànq ni wax ko ci Thione, Wally, Pape Diouf, mais c'est des conneries, yooyu amut.
Waaye ñun dañuy dégg rek, suñ déggee dañuy laaj.
Waa nit ñi ñoom suñu xol bi Yàlla lañ ko jox ñun ci buntub Mawlana Cheikh Ibrahim, parce que képp ku dem ba ne taalib Baay nga gàddu kurus ba am bañ a tey li ñuy tuddee xam Yàlla, boo demee ba xam ci moom it nag dellu sa as sa cosaan, parce que Yàlla kenn réeruwu ko. Je pense que ne bu fekkee ñëwaat nga ci sa lamiñ nga nag léegi da nga koy lekkee, di ko naanee, di ko doxee, di ko waxee, di ko tëddee ci zaahir ci baatin. Kon donc dara dootul la déranger, dara itam dootul fokk sa bët. Waaw, xëy na bu njëkk tolloon nañ ci anam boobu, bëgg benn affaire mu jaral ñu yenn yi. Non, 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 non. Bi ñu demee nag ba dépassé la ba ñëw ci xadarta Ibrahima ya, ñu xam ne ah kon nag lii mooy l'essentiel bi. Lu waay di xattu na, lu waay di xattu rek na fexe xam am lii, na ko fexe xamit, na ko fexe jariñoo. Ci dynamique boobu lañ nekk. Ku waay amit lu waay am rek, yal na doon sa muur nga lekk ko ci jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yal na Yàlla boole xol yi te bokk jéggal ñu ñun ñëpp nag. Yal nañu Yàlla boole jéggal doomu aadama yëpp nag bi jaahi nabil Mustafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi am kontante bu baax nag si dalal bi nga xamante ne que moom lañ dama loolu Lamine Signa, di kontante moom mu nekk nit koo xamante ne que nit ku baax na, nit ku Yàlla baaxal, macha Allah. Mu ndak ndaanaan kulli fadlin nag, sénégalais yëpp di ko xaar nag, bëgg koo gis. Gisoon ni ne toll woon ay jamono yoo xamante ni kam mu ngi kenn déggatul woon mu yëngal. Fi mu toll nag sénégalais yi namm nañ ko lool nag, dafa war a génn yëngal bu baax nag fansam yi. Man si pièce bi la si laa bokk, man si fansam laa bokk, ndax daf ma yëngal bu baax. Ndax souvent li muy woy dafay neex si mbëggeel, macha Allah, dara fay ko. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen wax ne yéen a ngi ànd ak seen Info 8 TV, di si ànd ak Lamine Signa. Ok, bye bye, merci beaucoup, ba fan yi.
Abonné leen ci seen Info 8 TV. Abonné leen ci seen Info 8 TV. Abonné leen ci seen Info 8 TV.
Ku gëm Yàlla doo sonn, gëm leen nga sonn, ñaari boy ñooy moom, lu mënta ñàkk doo am. Ku gëm Yàlla doo sonn, bu ñu bëri du xool, na tam nañu am ndam. Gëm bi léegi daa sonn, ñaari boy ñooy moom, lu mënta ñàkk day am. Ku gëm Yàlla doo sonn, bu ñu bëri du xool, na tam nañu am ndam.
Abonné leen ci seen Info 8 TV. Abonné leen ci seen Info 8 TV. Abonné leen ci seen Info 8 TV.